Ñii dem màggal, ñi jàpp leen, plus d'une cinquantaine de personnes yi ñëw di màggal si, ñi jàpp leen ci aéroport ndax bracelet boo takk. Ñu ubbi sa portable, xool, gis ay message wala da nga bokk ci groupe dangam, ñu tëj la. Ngeen foog ne loolu dëkk la. Billaahi, dëkk bi boo leen ko xeexul, barki Alxuraan, gis nga, doo leen am jàmm. Te yàgg naa leen ko wax. Man moom damaa wax ba dee. Benn waay dafa woo sànq, dafa ma woo ne ma Mollah, ma ne ko waaw, mu ne benn kàddu rek laa lay wax. Wallahi, bu la Sénégal dañ lay déglu nag, mais dégguñu la. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Bu la Sénégal doon déglu di la dégg, kon tey jii amul lu fi am loo xam ne da leen di bett. Ma ne ko ah, lu tax nga wax la? Mu ne ma amul, man jamono ji lépp lu may dund dafa mel ni da nga ko listixaar. Ma ne ko comment, nan laa ko listixaaree? Mu ne ma amul lu fi Macky Sall di def loo ñu waxul woon. Ma ne ko ah, loolu de dëgg la. Mu ne ma billaahi Mollah, jamono ji dafa mel ni yow da nga listixaar suñu dund. Mu ne ma dama liir léegi ñu ne Sonko dañ ko radier ci liste électorale yi. Mu ne ma ba gars yi dañu dégg, dégg naa ñu bind nañ sax communiqué bi yóbbu ko, ñi ngi xaar Sonko bés bu delluwaatee ci kaso bi jox ko ko. Mu ne ma est-ce que xam nga ne lii waxoon nga ñu ko? Ma ne ko ah, waxoon naa ko de. Même waa TFM ñi ngi leen ko doon artu ak waa Observateur, comme ñoom ñooy liggéeyal ñooñu, artu woon nañ leen ci. Mais lu ñëw rek yéen luy dal seen kaw, bu ñu leen ko waxee dañ ah non, ba booboo rek, ba boobu, ba boobu, lépp ba boobu moo leen indil lii lépp ba boobu. Au lieu gi jóg xeex bi day naan ba boobu, fekk Macky Sall mi ngi ñëw. Lan moo tax Macky Sall ne le khalife général des Mourides Sëñ Mountakha Mbacké nee na ko neel Sonko mu arrêté grève de la faim bi, bu paree ma libéré ko? Mais yéen comprendre leen boobu de. Non, billaay yéen Sénégal dama leen a expliquer Macky Sall ba dee. Amul lu ngeen di dund lu ma leen jot ta wax. Wax leen ma benn li ngeen di dund lu ma leen waxul woon. Man leen Macky Sall du musa bàyyi Ousmane Sonko mu dem ci élection yi. Jaral na ko taal dëkk bi ba mu tàkk jëfet, mais du nangu Ousmane Sonko dem ci élection. Loolu musuma leen ko wax. Ñaata yoon laa leen ko wax? Est-ce que bii may wax ni du millième fois bu ma leen wax loolu? Ne leen Ousmane Sonko, Macky Sall du ko bàyyi ay élection di am te du nekk ci kaso bi. Ñaata yoon laa leen ko wax yéen Sénégal? Ñaata yoon? Ne leen Macky Sall du nangu élection di am, Ousmane Sonko nekk ci biir këram di defi live. Ñaata yoon laa leen ko wax? Wax leen ma li ngeen di dund tey. Benn mentionné leen ma ko lu ma leen waxut. Ousmane Macky Sall moom lépp lu muy def, bandi boo xam ne la, lépp lu muy def graduation la koy def, graduation la koy def. Macky Sall lépp lu mu leen wax nag, amul lu Macky Sall, non, Macky Sall dafa nekk bandi. Bu muy pexeel Ousmane Sonko, étape par étape la ko def ba tey jii, ba liste électorale yi sax da ko rocc turam, rocc lépp, ne doo voté, doo dem, sa parti mu dissoudre ko, te lépp waxoon na ko. Bu fi Antoine génnee ne parti bi dañ koy dissoudre nangam ak nangam, kay non, waaw yow ko daf ko mën a dissoudre, mu ñëwaat ne dissoudre naa ko. Ñu naan lay door Sonko, non, Sonko gor la. Ma ñàkk sama ndey, Sonko matul 10 Sénégal, 10 Sonko amuñ Sénégal. Ndeysaan, Sonko ca Kër Massar nee na leen pare ngeen, ñun ñoom Sénégalais yi na pare nañ, est-ce que pare ngeen? Pare nañ, est-ce que pare ngeen? Ñu naan boo ko laalee, boo ko laalee di lay la doo, boo ko laalee. Mu naan est-ce que pare ngeen? Ñu naan boo ko laalee, boo ko laalee. Te Sonko xam na leen ñett, wax na leen ko fukki yoon, est-ce que pare ngeen, est-ce que pare ngeen? Ñu naan boo ko laalee, ñu ne wooy boo ko laalee, boo ko, ñoom pour ñoom affaire bi nawetaan la. Boo ko laalee, boo ko laalee, boo ko laalee. Waa ji jël ko, jàpp ko, dugal ci kaso bi. Laal na ko wala laalu ko? Dóor ngeen ko, mi ngi doxi soxlaam. Balaa maa dee rek ñu ne dañ leen a mystique. Ñu ne de xoola, jóg leen, ñu ne non, dañ ñoo mystique, Mollah, dañ ñoo mystique, Mollah. Yow man affaire bi comprendre ma, man bu ma bëggee jóg damay diis, du ma mën a jóg, damay miir sax daanu, man sama tànk yi mooy mel ni lu damm, man kay dama mel ni luñ tënk. Non, waaye jógal, jógal. Non Mollah, man kay xaw ma dañ maa mystique xaw ma, mais Mollah, man affaire bi daf ma jaaxal, man est-ce que man mystique wuñ ma? Nuñ la mystique? Léegi jamono ji koo ni jógal mu ne dañ ko mystique. Man affaire bi moo ma jaax. Kon Sénégal, Macky Sall moom am na sëriñ bu mën a mystique 17 millions de Sénégalais, 17 millions ñëpp mu mystique leen. Koo ne jógal mën la sama tànk yi daa diis, sama ndigg lay càng, sama bopp bay metti, non dañ may mystique, non dafa kii, dañ ma mystique. Non Macky Sall, dégg naa ni Macky Sall musul bàyyi mystique. Kon léegi tey la leen mystique gu Macky Sall yi dal. Macky Sall moo am sëriñ bu kenn amul. Kon Macky Sall kon moom mystique na leen, mystique kon. Mais Macky Sall moom lan moo tax mënul mystique ñi nekk ci kaw ñi? Moom lu tax mënu ma mystique man? Te ña nga sama turu ndey ak sama turu baay yëpp. Mais yéen yoru Macky Sall yoru seen turu papa, yoru seen turu yaay, mystique leen fu mu jaar. Kon indo yi mujj nañ leen a jàpp daal. Ñoom Mary Dieye, Mary Pirate, yaa jaaraxa Aminata Bachan. Kon ñoom Aminata Bachan jàpp nañ leen. Mais Macky Sall du nit. Non, Macky Sall moo bon. Non, Macky Sall de booy rêve bi la nar a brisé nii. Te bàyyiwul, waa ji bàyyiwul benn yoon. Mi ngi massacré Sénégalais yi, di rey, di tëj. Gars yi ñëw aéroport, benn bracelet mu tëj la, toroxal, def ay affaire. Ba léegi mi ngi continuer di traquer. Démb rek traqué na plus de 27 personnes, xaw ma 28, dugal leen ci kaso yi. Ak ñu nekk ci ñuy ñëw, ñuy ñëw ni moodu moodi muy takk di yóbbu, di yóbbu. Booy gars yi ngi toog, boo ko laalee, boo ko laalee. Kan la ñuy laal? Xanaa man ngeen di wax nag, xanaa maa ci des. Woyal ngeen Sonko boo ko laalee bañ laal ko yóbbu. Ngeen woyal ba moodu moodu yi bañ jàppale ñoom tamit yóbbu. Kat xanaa man maa ci des fu mu nekk ni. Xanaa man ngeen di woyal boo ko laalee. Man de maa fi des, maa ngi nii toog de. Xëy na man ngeen di woyal boo ko laalee, boo ko laalee dinañ la dóor. Bu ma laalee de, waaw, bu ma laalee di ngeen ko dóor kay, parce que maa fi des di. Ñëpp sama gars yëpp a ngi ci kaso bi. Ñoom nit dof sama doomu ndey yëpp a ngi ci kaso bi. Ñoom Hannibal Djim, ñoom Ousmane, ñoom Karim Xrum Xaq, ndeysaan, sama doomu ndey yëpp a ngi ci kaso. Man de maa fi des. Xanaa man ngeen di woyal boo ko laalee. Bu ma laalee de di ngeen ko dóor. Ah, d'accord, kon di ngeen ko yeex a dóor, di ngeen ko yeex a dóor de. Bu dee man rek ngeen di xaar pour mu laal ma ngeen dóor ko, di ngeen ko yeex a dóor. Donc leen noonu de, Macky Sall di continuer li muy def. Macky Sall, sëñ Mountakha ñaan ko ne ko pour mu bàyyi Ousmane Sonko, mu ne ko nee ko mu bàyyi grève de faim, après ma bàyyi ko. Parce que Macky Sall dafa doon buur ba gëm buuram ba jàpp ni moom Yàlla la. Mu ne sëñ Mountakha nee ko mu bàyyi grève de faim bi, ma bàyyi ko. Xam nga lan la jàpp? Parce que moom, pour moom, Sonko bu defee grève de faim mu bàyyi ko, moom déception la ci moom. Parce que munul jàpp Sonko, moom day jàpp ni pression. Macky Sall moom bëggul loolu. Moom pour moom pression du ko nangu, chantage du ko nangu. Moo tax mu naan la waa ci njëkk da ngeen ma ñaan de, boo leen bëggee troisième mandat da ngeen may ñaan, boo leen bëggee mandat da ngeen may ñaan ci njëkk, ci njëkk, ci njëkk nag rek. Noonu dama leen wax ne xoolal sa njëkk. Sénégalais ci njëkk, loolu la leen wax de, ci njëkk. Sëñ Mountakha ñaan ko, mu ne ko léegi neel sa waa ji mu bàyyi grève de la faim bi, bu ko bàyyee ma baal ko, mais tant que mi ngi grève de la faim du ma ko bàyyi, parce que dafay mel ni ñaanu ma, te man dañ may ñaan ci njekk. Donc il faut mu bàyyi grève de la faim bi, man ma xool bu ma yeewu, Marème Faye dóor ma café bu saf sàpp ak suukar mu neex, mu guux ñaari guux yu saf sàpp ne ay ta libéré leen ko.